Bi soppi leen seen jikko.
Joxe hélas.
Sénégal a bëri ay opposants yu soxor, xam-xam zéro. Ñoom ñu ngi ci yére président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président El Malick Ndiaye. Ci yére yi la gars yi tollu. Gars yi nañ teewlu.
Yow quand même.
Est-ce que xam nga deux pièces, deux pièces, waxuma troisième bi ñuy teg ci kaw, deux pièces su bu fekkee buur moo la ko ñëwal wala bu fekkee Kébé la ko ñëwal, xam ñaata la? 250 000 francs CFA.
Moom lay jar de. Chemise bi ci biir rek 70 000 lay jar. Chemise kese.
Waaw, am na sax jar 120 000, mais je veux dire rek deux pièces bi ngay gis noonu, waxuma nag ñu teg ci troisième bi. Ça coûte 250 000 les deux pièces. Bu fekkee trois pièces bi nga ci teg, troisième bi pour mu compléter ko, lu mu bon bon chez Kébé tu paieras 400 000 francs CFA. Donc loolu waxuma ne waruñ ko def. Attendez, war nañ sol yére bu sell.
Waaw, man dina jaaxal.
Mais waruñ di sañse sañ. C'est mooy changer d'habit.
Te ñoom mosuñoo Sañse avant ñi.
Tous les jours.
Chaque jour ak bu bees.
Mais loolu mooy sañse.
Garde-robe lañ changé.
Waaw, complètement.
Non, mën nga changer garde-robe sax, mais nga bañ a sañse. Sañse mooy tous les jours nga changer yére.
Jabar yi ñëwagul.
Boo xëyee changé, boo ñëwee midi sa kër añ di ñibbiwaat changé. Bu guddee bu amee soirée nga changé, mooy sañse.
Waaw, ngoon si nga Ñoom noonu la ñuy def.
Or.
Waaye kaay ma xamal leen ne dialogue bi bu xësee ba passé, dossier yi day gën a yokk. Ñi yaakaar ne bu ñu demee ci dialogue ba dinañ rëcc, yee boo ngeen xam ne rëccagu leen de. Ñii lii daw sax seen yaram, dawul sax seen yaram. Yee boo ngeen waajal de, di ngeen ne Mame Mbaye waxoon na ko.
Ma Mbaye bu tax gaay cardiaque.
Dawul sax seen yaram. Li nit ñi dégg ak li nit ñi xam, dossier yi tegu na ci table ji. Yee boo ngeen waajal de.
Mais warta demee noonu nag.
Dialogue bi sax dawul seen yaram.
Mais Mbaye warta demee noonu nag, Mame Mbaye.
War na demee noonu.
Def dañ la war a jàpp.
Gis nga booy bi li muy wax nii, ah, jële ko lu négatif, maanaam mauvaise foi lay waxee. Xam nga parfois dof yi dañuy jóge ci rang-rang bi tegu ci péage bi, maanaam dafa doon manipuler ñi doon dem ci dialogue bi. Xam nga dinañ wax ni ku fi mas a def malversation dem ci dialogue bi taxul ñu baal la. Te effectivement looloo am. Ñi ñëwoon ci dialogue bi sa lendemain ba ku ci justice woowoon, ah, da ngay dem nga wuyu ji. Xam nga les sonkophobes, maanaam kulunaa yi, lu nu bañ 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 régime bi fi ne, lu nu bañ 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 Ousmane Sonko, xam nañ ni gars yi, ah, dañu constant. Maanaam ñoom xam nañ jikko gars yi ci ay valeur. Xam nga li Youssou Ndour doon way sa way ba, seen biir xel, seen biir xol, loo ma contre contre nangul ngi jàmbaar nga. Maanaam ñoom xam nañ ni ñii duñu sàcc, maanaam ñii nekkuñu ci ay négociation wala kaay ñu complot wala ñu teg deal, ñëwul nga transhumé ce dossier ñu étouffé ak yooyu. Maanaam booy bi li muy wax nii, ancien pratique yooyu nga xam ni Macky Sall ba muy topp waa PDS, xam nga ñii ñëw négocier, xam nga ñii ñëw transhumé, xam nga mu baal leen affaire yooyu. Xam nga ñii nag xam na ni ñii nekkuñu ci yooyu. Sonko daka daan wax ci ay meeting, ñun nekkuñu ci ay séddoo, nekkuñu ci ay négociation. Xam nga maanaam ñii dañ leen bañ, mais xam nañ gars yi seen jikko. Xam nga c'est-à-dire danoo bañ rek ñii dëkk bi defaroo ci seen loxo. Léegi nag ma ñëw ci booy bi Mame Mbaye Ndiaye, dama ko yàgg suivre, mu porté combat Rufisque. Xam nga moom Rufisque waa la naan waaw Rufisque dëkk bi xam nga dafa bari embouteillage, waaw Tëngéej dafa salté, canal bi. Da ngay gis sax koo xam ni ba mu juddoo ba tey day dégg canal bi, canal bi dafa salté nangam. Bamba ji Fall sax way na Tëngéej dëkk bu salté la. Xam nga léegi nag ci régime Diomaye ak Sonko, xam nga ñu ñëw def fa assainissement maanaam bu mucc ayib. Xam nga defar canal bi ba mu set. Gis naa ay vidéo sax léegi embouteillage ba ñu fay def deux voies. Booy bi ni miig waxatu ci, maanaam def silence rajo, mel ni ku masul porter combat bi. Xam nga ndax lu tax dañ ko defar ci régime Sonko ak Jomaay. Xam nga man maa gën a aay ci mbojjum Oustaz Modou Fall wala Mame Ngor Diasak, mais dama leen di dégg parfois ñuy wax benn wax, ñu naan bu élection amoon suba du ma votel Sonko, du ma votel Jomaay, waaye acte sàngam dey bi nu def man rafetlu naa ko, wala ñu ne maa ngi leen di féliciter ci nangam ak nangam ak yooyu quoi. Xam nga li Sonko doon wax, nee na loonu bañ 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 suñu ñëwee sa gox lan fa war a def dañ koy def. Mais booy bii nga porté combat, xanaa sax nga taxaw ni man dey ñii ànduma ak ñoom, ñëpp xam nañ dama leen di xeex, waaye la ma doon xeex démb ak tey sa Rufisque dama gis ñii ñëw résoudre problème boobu. Mais loolu mooy ngor. Mais xam nga booy bi dafa tudd boppam xiibon, mais bañ Sonko nag cancer la. Xam nga Sa maam sa xol bi, boo bëggul Sonko, maam da ngay gën di xiiboon, di gën di jeex. Te bis bu ne, bis bu ne, ah, da ngeen di gën a am defet. Mais gars yi nag, ba leen gisee lu tax waxuma woon ci dialogue bi, man Yoro personnellement ànduma ci dialogue bi. Sonko.
Gars yi, dégg naa Ndafa, borom lexu beñe yi, borom lexu beñe yi, borom daw yu metti, borom ñàll yu metti, nee na day ñëw suba mu seet si goro national, goro bi ñu yóbbu kaso. Gars yi, Ndafa laa leen wax, Ndafa. Est-ce que xam ngeen kuy Ndafa? Ndafa, borom lexu beñe yi, borom biiru geres bi, borom conc ci dossier yi, nee nañ day ñëw suba mu seet si goro national. Man nag li may ñaan autorité yi ak justice, xol bu nee cëpp tànkam Sénégal, nañ ko jàpp. Nañ ko jàpp, ñu def ko résidence surveillée, gars yi, ndax Ndafa mu sàcc alalu askan bi yëpp dem ak moom, muy ñëw dinaa day seet si goro national. Xola bu nee cëpp Sénégal, nañ ko def résidence surveillée. Gars yi, partagé leen ma ko ba ñëpp yëg ko. Ndafa nee na day ñëw suba seet si goro national. Waa kay.
Ziar sama gars yi, tey damaa bëgg ngeen bàyyi xel li ma leen di wax te ngeen déglu mu bu baax. Patriote yëpp laay waxal na ak képp koo xam ne sénégalais nga. Gis ngeen gars yi, ay nit buñ leen xisee ba njiital leen, nit yooyu dañ leen a war a wóolu, war a am confiance ci ñoom. Benn bi, ñun xam nañ, ñun ñëpp xam nañu lan nañu fekk si réew mi ak réew mi ñii lan nañ fi fekk. Ñun ñëpp bëgg justice, ñun ñëpp bëgg mu leer, ñun ñëpp am lu ñuy naqari saa bu ne bu ñu gisee APR ne si réew mi di lëmbe ak di wax lu leen neex. Mais gars yi, li ëpp priorité mooy ki nga xam ne balaa nga koy defal justice, nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ndax loolu mooy priorité. Bu la joxee nga lekk ba nga naan ba pare, li war di justice, ñu def justice ci yow. Ñu warunoo yàkkamti, ndax ñii ñu nu jox liñ fi fekk, ñun ñëpp xam nañu ko, te ñun xam nañu ñoom lekkatunu, naanatunu, nelawunu pour dox si lu neex sénégalais yi. Am na ñoo xam ne nag mën nanoo juum di doxale yenn doxalin, mais ñun ñëpp dañoo war a xool ci Ousmane Sonko saa bu ne balaa ñuy wax ak balaa ñuy jëf, ndax ñii kat liñ fekk si réew mi garaaw na garaaw goo xam ne mënunoo tëbandoo def lépp. Xam ngeen ni ñaata dossier ñoo fi nekk, ñaata dossier la gars yi di ci, ñaata juge ak ñaata magistrat ñoo fi am. Dossier yooyu ñen ñoo ko yor. Ñoom mën nanoo leen plus de 10 000 pages wala 100 pages chaque jour pour mën a see liggéey, bëgg kaa def ak seen teewaaye bakkan pour yegg. Gars yi, ay nit boo leen jiitalee, li Baye Assane di wax du 50-50, dañ leen a jox 100 % pour lan? Pour ñu defar Sénégal. Te ñun ñëpp ñoo doon wax ni njariñ li kat amaana de pour ñun, sinon suñuy doom ak suñuy sët ñoo taxoon ñuy xeex, mais du ñun ñoo taxoon ñuy xeex. Suñuy doom ak suñuy sët ñeen bëgg ñoom bu ñëwee fekk fi loo xam ne ñun ñii kat fekkuñu ko fi. Amaana ñun ñii ay xale nan, mën nañ ko fay fekk, mais nan fexe ba suñuy sët ak suñuy doom lii nu xeex mu bañ a rëcc mukk, ñu bañ a dem ak émotion, bëgg kenn ku ne ñu attaqué ko. Ñii dañ leen a jox 5 ans pour juger leen. 5 ans sax mënunoo defar réew mi, te yéen xam ngeen ko, ñun xam nañ ko. Ñii pour ñu defar réew mi, 110 ans, 15 ans pour réew mi tabax dëgg dëgg baax. Mais nag ñoom ñi ngi si tànk yooyu, dañ leen a war a jàppale, accueillir leen, yitte leen, mais bañ leen a teg pression chaque jour, ñu bëgg leen a teg defuloo li nii, def nañ lee. Non, mënunoo defandoo lépp, te loolu xam ngeen ko. Gars yi, bàyyi leen xel ni ñii kat dañ leen a fal pour lan? Pour di la génération yii di ñëw, pour suñuy sët ak suñuy doom. Jërë ngeen jëf.
Salaam salaam patriote yi, palaam palaam Sénégal, ñoo ngi ziyaar ñëpp, di jaale képp koo xam ne patriote nga, di baale suñu président Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne bëggoon lu ko naqadi moo tax ñu def lu ñu def xale yi. Mamadou Diallo, ñu dëkkoon ensemble à la SICAP, muy sama frère, muy suñu frère, muy suñu ku subir ay torture biir prison ba jaare fa tey jële jóge jële fa ay feebar yoo xam moo ko yóbbu fi mu àllaaxira. Mu doon benn doomam ci yaayam, fils unique. Kii yaayam, est-ce que bëgg ci na dund ci àdduna? Kii yaayam, lan lañ ko mën a jox loo xam ne tey dina ko satisfaire ba mën a remplacer doomam? Ñu naan pardon. Ñan la ñuy dialogue yéen ñi nga xam ne bi Macky Sall di rey xale yi, di dóor xale yi, di tëj xale yi, ñu ngi fi woon di ree naan sip xippil dóor sëggal dóor. Ñii ñoo fi nekkoon ba ñuy torturer xale yi ci biir prison. Ñun na temps boobu ñu nekkoon ci biti di wax, xale yaa ngi woon ci biir prison yi di subir torture yoo xam ne macha Allah, tey ñu bëri jëlee nañ ci ay séquelles. Ak saa nan la suñu xol di neexee? Ñun tey soxlawuñu dara, mais justice pour xale yi, nañ toppatoo xale yi. Ñii ñoo tax tey yéen ngeen toog fi ngeen toog tey, dugg ci seen 4x4 climatisé yi tey, di toog ak seen njaboot yi ndey à l'aise.
Tey ñii ñoo taxoon jaayante seen bakkan, tëdd ci tali yu tàng yi. Ñii lañ doon doon ay lacrymogène. Ñii yan façon torture lañ leen torture ba tey ñu mën ci jële ay yaram yi dagg, ba tey ñu jaare fa dee. Ñi naan baale ban juboo? Juboo amu fi. Man je suis contre dialogue. Ban dialogue? Nan la ñuy dialoguer? Nañu que justice soit rendue à ses enfants. Ñun tey xeex bi ñëpp si jële ay séquelles ñëpp. Nan la xol yi di neexee saa yu ñu fàttalikoo lii? Suñu xol yi du neex. Démb xol yëpp dafa naqadi. Kii benn doom la woon ci yaayam. Am na ay centaine de centaine de jeunes yoo xam ñu ngi subir la même chose ci biir kër yi. Ay ngir Yàlla, fàttaliku leen xale yi. Ñii ñoo tax tey ñu am liberté, ñii ñoo tax tey ñu mën a wax, kenn duñu jàpp, ñii ñoo tax tey ñu mën a toog fii tey ni bànneex. May wax ñuy toog naan ay yére 250, ñuy torox, ñii ngi toog fii di ci réseaux sociaux yi di wax ay mbubb yi jar 250 000. Ñii lan la ñuy négocier moom? Billaahi tra ñii bis bu leen jëlee dugal leen ci pouvoir yi, man keroog laay xaj biir bàyyi biir Pastef. Wallaahi ta rëcc lu ma doon xeexee. Ñii bis bu ñu leen dugalee ci.